Asalaamaaleykum mbokku commune Kafountine, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk turam ak santam, di leen naan yàgg nañu déggante, waaye ñu ngi nii Crocodile TV toujours il est là présent. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, gars yi nga xam ne ñu ngi seetaan suñuy vidéo, ñu ngi koy like, ñu ngi koy vi gis nañ ko. Donc tey ñu ñëw ci problème bu xaw a un peu dangereux ni tuuti lañ mun a wax, parce que boo xoolee tey, comme suma naataango Bakar ni mu ko waxee, marché Kafountine dafa nekk ci position boo xam ne position bi naaysul. Donc yoon moo ko daga ci digg bi, te yoon boobu mooy route nationale bi, te route nationale boobu noonu façon oto bu nekk moo fay jaar. Ñu am suñuy yaay booy yi nga xam ne, suñu yaay booy ak suñuy ay góor Yàlla yi nga xam ne foofu la ñuy ñëw di daan seen doole. Ñu ngi toog ci boor tali bi, te tali bi rëyul, dafa xat. Donc foofu tali bi, ci biir tali bi foofu, jakarta yi foofu la ñuy jaar, oto yi foofu la ñuy jaar, mbaam yi foofu la ñuy jaar, borom vélo yi foofu la ñuy jaar. Mu doon circulation bu dangereux foofu noonu. Donc ñuy lancer appel l'équipe de la mairie bu nga xam ne moom moo représenté Kafountine, moo représenté commune Kafountine yëpp, moo jël responsabilité commune Kafountine yëpp, mu bàyyi xel bu baax a baax a baax nu muy def ak suñu yaay boo yooyu noonu nga xam ne foofu la ñu ñëw daan doole, mu dimbale leen, mu utal leen place bi nga xam ne mun nañu nekk foofu noonu pour ñu mun a éviter li nga xam ne danger bu nga xam ne bu nar a ñëw, xam nga, mu fekk foofu noonu vite. Parce que tey ay cadavre ambulant ñoo fa toogan. Ngeen excusez ma si ton bi nag, ci wax bi, mais nag il faut ñu waxee ko noonu. Yéenewuñu ko kenn. Tey ñun bu ñu sañoon sax ba mu am, loolu moo waral ñu gën a ñuy wax, parce que tey boo xoolee situation marché boobu noonu, c'est très dangereux, dafa dangereux ak actuellement, surtout ci kii bu ñuy dem ni ñu nga événement yi ñuy dem ni, xam nga, marché bi day bëri ay nit tellement que ak oto yi doo mun a comprendre. Kon nag tey ñu gën pour Crocodile TV bi, ñu gën a tey bés bii nii pour ñu am benn alerte bu ñuy sandi l'équipe de la mairie. L'équipe de la mairie, ñun yéen la ñuy waxal, yéen la ñuy waxal, parce que yéen a yor kaaraange nit ñi fii ci commune Kafountine. Yéen la ñuy mën a waxal pour ngeen jóg ci situation bi. Suñu yaay yi nekk foofu noonu ak suñu góor Yàlla yi nekk foofu noonu di daan seen doole ci diggante tali bi, ñi nekk côté bi, ñi nekk côté bële, ñu ngi leen di ñaan ngi lay war a suurli ngeen utal leen fa nga xam ne foofu la ñu mun a nekk balaa leneen di leen fa fekk. Parce que tey man fekkee naa benn scène, tey fekkee naa benn scène, mais heureusement, malheureusement je dis, gars yi ici ils se sont pu se contrôler, dañoo contrôler wu ba macha Allah lépp nice. Mais nag mu doon situation bu nga xam ne non, boo ko xoolee si boppam sax sa yaram day daw. Man des fois su ma eggee ci marché bi foofu noonu, xalaat bu nekk laa moo may dikkee. Donc ñu ngi ñaan nag, ñu ngi naan l'équipe de la mairie mu dimbale ñu, mu dimbale maire yooyu noonu, mu dimbale population Kafountine, mu dimbale population commune bi, parce que marché Kafountine toute la commune ñoo fay ñëw liggéey. Donc tey diggante boobu noonu mu doon diggante bu nga xam ne dafa dangereux. Donc la ñu xool ñoom nañu toog ñu réfléchir, ñu xool fan la ñu mun a yóbbu ñooñu noonu balaa leneen di fa xew. Moom moo tax ñu génnee vidéo bi pour def alerte rek ak ñaan leen nag ñu def li nga xam ne moom mooy lu gën. Ñu ngi leen di jaajëfal. Maa jox suma waa ji mu teg, voilà, Crocodile TV comme d'hab.
Voilà, Crocodile TV, gars yi, ma leen di nuyu, di leen siyaar. Tey nag, voilà, suñu sortie bi Fagaro gën faju la tudd, ah. Voilà, ci Crocodile TV. Alors Fagaro gën faju ci marché bu Kafountine. Ñu gis ne marché bu Kafountine tey vraiment rond point bi dafa tuuti tuuti torop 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 torop, ba tax nag danger la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci aile gauche bu fekkee ne da ngay jógee tefes di dem biir dëkk ba, ñu nekk ci aile droite bu fekkee ne da ngay jógee côté garage di dem côté tefes. Ñooñu noonu dañoo taxaw tam ci yoon bi, te nga xam ne tëli Kafountine dafa gàtt te dafa nu mu tudd, dafa tuuti, tëli bi rëyul, ñaari oto sax pour ñu rombante sax problème la. Alors ñaanuñu ko waaye dañuy alerter, ñaanuñu ko waaye fagaroo gën faju, parce que ñooñu fu ñu toog noonu danger la, danger la bi nga xam ne bu leen gete te kenn xamul kañ la ak nan la, te wóorul nag. Moo tax li Tafa jóge wax sànq mooy solution bi. Nan la équipe municipale bu fi nekk, ce gouvernement local, nan lañ fi def, nan la ñuy def Ba nga xam ne nañ trouver solution ñooñu noonu, fu ñu leen mun a cadrer, fu ñu leen mun a caser, nga xam ne nañ fa mun a am seen teranga. Du ni que dañu bëggul ñooñu noonu luñ fay am ci teranga ñu ñàkk ko, waaye sauver ay bakkan moo gën nit ki gaañu ba pare ñu door a ne oh lii dafa demee. Déedéet, bu ñu xaar ñun, il faut que ñu arrêté di xaar mu am ba pare ñu ne dañuy door a faj. Fagaroo gën faju la ñu wax. Donc nañu réagir depuis léegi, parce que ñooñu fu ñu toog noonu, bu benn oto jógee tefes ak rond point bi nu mu tuutiyee noonu, nu mu gàttee noonu, bu dérapé, ñaanuñu ko, problème mooy am. Alors Tafa wax na ko, nee na des cadavres ambulants, mu excusé wu ci terme bi, mais si loolu moo am, bu benn chauffeur dérapé, volant bi jàng, mu jéem a jàpp frein, mu laal, du fa fekk dara, catastrophe la. Alors laataa loolu di am nag, ñu ne pourquoi pas ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, le magistrat bi fi nekk ak équipe am, n'est-ce pas, ñu jóg ci teel xool fan la ñu mën a yóbbu ñooñu, waxtaan ak ñoom, xamal leen ne wax dëgg fa Yàlla yóbbu ñu leen feneen pour dàq leen, waaye dañ leen di yóbbu feneen pour sauver leen ak créer aussi espace pour sécurité, pour seen sécurité ñu yóbbu leen feneen, pour sécurité population Kafountine ñu yóbbu leen feneen, pour sécurité chauffeur bii di dawal ñu yóbbu leen feneen. Looloo waral ñun ñu génn tey ci sortie bii nii, parce que bëgguñu xaar mu am ñu door a ne pourtant lii la ñu waroon def, parce que lu ci bëri loolu mooy am.
Loolu mooy am.
Dañuy xaar bu amee ñu ne lii la ñu waroon def. Waaye est-ce que balaa ñuy soog a ut solution, bu fekkee ne am na ba pare, duñu ut solution léegi? Ndax foofu suñuy yaaya fa nekk, suñuy maga fa nekk, ak suñuy bajan, ak suñuy maam, ak suñuy pap, suñuy baay, ak suñuy rakk, suñuy mbokk lañu, ay Sénégalais lañu, ay Africain lañu, ay doomu aadama lañu. Donc bu ñu gisee danger, ñun dañuy interpeller l'autorité bu fi nekk pour moom mu saafara, ndax loolu kenn xoolu ko ni problème, wala gaa ñu ngi koy xool ni problème, mais waxuñu dañuy xaar dara am pour ñu door a
réagir.
Réagir. Léegi ñu bëggoon nag lépp li nga xam ne moom la ñuy def ñuy anticiper, nañu dem ci anticipation. Anticipation, c'est bien, nga anticiper li nga xam ne ëllëg mun na ñëw, du dëgg?
Lu leer.
Voilà, alors loolu la mooy suñu waxtaan tey Crocodile. Et ñu leen di jaajëfal nag, di leen jégalu ci suñu yeneen vidéo nga xam ne yeneen saa yi mu am bruit, parce que bële passé suñ vidéo, suñ sortie bële passé, dafa fekkoon ne bu ñuy dugal dafa amoon asamaan si da doon taw. Alors mënuñu woon ñàkk def vidéo bi parce que suñuy abonné tax, moo tax ñu dugal ko noonu, waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Crocodile TV mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di gërëm.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ne rek voilà, abonné leen ci suñu chaîne YouTube Crocodile TV Kafountine et aussi ngeen partagé ak ngeen commenté. Kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Ñu leen di ne commune Kafountine ak képp ku fi nekk, ca kaw ca kanam, et bonne réussite à tout le monde. Ñu leen di souhaiter
Bon week-end.
Bon tabaski, bon week-end, voilà, anticiper tabaski bi, ne leen bon tabaski ah.
Allez, jaajëf.
Big up, man.
Big up to yourself, Crocodile TV.
Crocodile TV, ca kaw ca kanam.